Oustaz Omar Sall moom day jéggaluwul benn yoon ci li waral ñu daal di koy jàpp ba téye ko jamono ji fële ci cybersécurité. Daana Oustaz Omar Sall mi ngi ci yoon ngir ñu daal di koy déféré, jébbal ko procureur. Di xabaar bopp neexul ci moom, moom mi nga xam ne jamono ji mi ngi ci loxo yi waa division spéciale de cybersécurité depuis démb ci àllarba ji, ginnaaw plainte bopp def nañ ko ci aw ndoddam. Ñi ko def nag di Collectif international des talibés Cheikh. Ci lañu ko woolu ba mu ñëwee, ñu diglu ko, daal di koy téye. Moom mi nag nee ñu daañu ko déféré tey ci alxames gi wala ci suba ci àjjuma ji, bu fekkente ne daal yokkuñu li nga xam ne moo di garde à vue am. Ci ak fàttali nag, moom Oustaz Omar Sall mii di ab sëriñu daara, moom daal ci nee ñu ci procès verbal bi daal dinay wax ci li nga xam ne moo tax mu daal di ñu daal di koy téye. Moom nag daal nee na waxut ak kenn. Oustaz Omar Sall nee na man bàyyi wax, waxumaa kenn, waxumaa ki tijaan, damaa wax rek d'une manière générale. Kon man waxumaa kenn leen daal nee ñu loolu la xamle ci kanamu cybersécurité yi nekk ci police nationale, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. Ba tax nag moom nee na daal du jéggalu kenn, ndax kat li mu wax waxut ak tijaan yi, moom daa wax d'une manière générale, jàpp na itam tooñul kenn. Xabaar bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, Mouhalim.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.